Sukkandiku ci ne ñii kat dañu tënku ci gëm, ñii dañu tënku ci gëm, te ña ci gën a yaatu ci ngëmu lislaam. Loolee boo ko deful tamit, tu passes à côté. Loolu moo tax ma yaakaar ne kon suñu thème bi, bu ñu ko tëggee ba baax, la ñuy laajte ñun ñëpp mooy la ñu jiitu ak la am tey, ndax projet de développement yu ñuy proposé ak yi fi nekk ak yi nar a ñëw, ndax dëppoo na ak suñu cosaan ak suñu aada, ndax dëppoo na ak suñu culture. Bu ko deful rek, du ñu dem fenn. Maa ngi jégalu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre. Moom tàmbali na maa wàññil minute yi, ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax. Waaye kàddu yi mu indi itam am na solo lool, ndax wax na ci biir thème bi nga xam ne moom la ñu tànn ngir waxtaane ko. Kon ma jox kàddu gi nag ki nga xam ne mooy Oustaz Alioune Sall, nga xam ne bu ma toogee ci taabal ji tey di modéré jotaay bi, Yàlla nga ko jaarale ci moom, ndax sama ñëw ci màggalu Daaru Muxti yoon wu njëkk moom laa fi njëkk a àndal, donte daaru laa dëkk, ndax sama maam ji jur sama yaay di sëñ Mbàkke Fall, Daaru Muxti gi la nekkoon ci maam Thierno, ba ab taawam di sëñ Modou Fall fii la gënee àdduna. Maam Thierno door koo booleeg sëñ Mor Absa Lo, mu dem ñibbi Njaareem. Looloo ñu tax a dëkk Njaareem. Waaye su ma amee buntu ci kër sëñ Abdou ba jaxasoog moom ba jotaayu tey bi ñu jox ma ko ne ma modéré ko, Yàlla nga ko jaarale ci baaxu Oustaz Alioune Sall, mu ànd ak man ñëw fii ci jotaay bi, ànd ak man ci fépp foo xamante ne nit ñi seen nañ ma fii. Loolu saa mbirum bopp la, jotewul dara conférence bi, waaye daa bokk ci ay teggin kuy jox kàddu ku la defal teraanga te ñar la ci teraanga, nga feeñal teraanga yi mu la joxal. Maa ngi leen koy jéggalu. Oustaz, bismillah.
Mbokk yi, ngeen may ma ma taxaw wax ñaari baat toog. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Sax daa maa ngi lay delloo njukkal ci ni nga nu ubbi la jataay bi, di delloo njukkal ñi fi jël kàddu sa ginnaaw.
Gannaaw doo ko ajal micro boobu.
Di nuyu sëriñ beeg ñi mu àndal liggéey bi. Oustaz Bakke, Oustaz Daam daa wax ne ngir développement am, nit day am, suuf am, temps am. Nit, suuf, temps. Bi sëriñ bi jógee radiyallahu taala anhu, dog yoon woowu, tàmbalee defar nit, bëgg mu nite. Mu ñëw ci barab bu tudd Touba pour am suuf. Mu jàngal ñu ci Masaalik: wa arqabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfauhum min qafalu. Tubaab bi yëg ne nag bu nu développé du développé wu, bu nu xamee du xam, bu ñu amee du am. Tubaab bi yëg loolu, mu ñëw nag bu pour brouiller réseau bi, ne na fi jële sëriñ bi benn mu sànk ko définitivement wala mu absenté ab diir, liggéey bi yàqu. Ginnaaw sëriñ bi tàmbali naa liggéey ci nit ñi te daa war a tukki, dafay am ku muy présenté borom Ndar ne maam Thierno kaay nga dem yóbbul ko lettre bi ndax mu xam yaay kan, parce que fi laa lay bàyyi subay dem. Mu dem yët ko lettre ba ak la ca xew lépp yéen a ko xam. Sëñ Mbàkke, sëriñ bi di fi jóge nag ne ko dafa am liggéey bu ma tàmbali pour xeet wi jëm kanam. Dañoo soxla nit ku nite, dañoo soxla suuf, dañoo soxla temps. Maa ngi dem nag, téyel ma ko nii ba ma ñëw. Mag ñi nee nañ ba mu ko téyelee ba mu ñëw, bu doon kaasu café Bu doon kaasu café seddagut, puurit ma dañagut. Bés bi nu daje fii nag, sëñ Mbàkke, mooy bés bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi war a gis ak maam Thierno pour mu dafa compte rendu ana li ma fi bàyyi woon. Mu ne ko lii laa def ci njaboot gi, lii laa def ci bokk gi, lii laa def ci développement bi, lii laa def ci muccal nit, lii laa def ci suuf si. Mooy bis bi. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, jar na tàccu. Ah, bu fekkee gars yi ba ñu tàccu. Waaw, problème mu temps la, waaye gars yi ne nañ ma 10 minutes, waaye li def ci jotaay bi lépp sax daanaka matul 10 minutes. Bu ko defee ñu jaajëfal bu baax Oustaz Alioune Sall ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne ñëw na fi ñu ko soxlaa te ñëw na ni ñu ko soxlaa it. Ma njëkkanteeg waxtu wi bañ cee teg benn commentaire, jox imam Fadilou Tall mi ci sama càmmooñ moom it 3 minutes. Sëñ Assane Mbacke, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci jotaay bi, di la jaajëfal bu baax yow itam. Di jaajëfal bu baax Serif Kunta mi nga xam ne moom itam deret yonent bi la alayhi salaatu wasalaam, di wëllëreew imam Ahmad Dame Ndiaye, di wëllëreew sëñ Abdou, moom it teew ci jotaay bi. Di nuyuwaat bu baax monsieur le maire Birame Souleye Diop, di kenn ci délégation bi ànd ak président Ousmane Sonko ak Djamil Sané. Ñoom itam ñu ñaanal leen yan yi nga xam ne moom la leen askan wi yan, borom bi téeñal leen ko ba mu oyof te defal leen ci ndam. Imam Fadilou, bismillah. Bu imam Fadilou daaneelee rek ñu am kuñ jox kàddu gi daal di ñëw ci kàddu gi. Mën ngaa jóg ndax bismillah. Dafa mel ne li dox ci suñ digganteeg timis ay minutes yu néew la, te ci lañu am yéene yëkkati jotaay bi incha allah. Ñu jox imam Fadilou.
Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Man de xanaa damay sof ci professeur Makhtar li mu wax rek, ndax man dama joxe woon ngant bañ nangul ma ko, ñemewumaa toog ndax suñu Abdu moo tax 3 heures laa fi agsi, fekk fi it oustaz Dame muy suñu kilifa, te bu waxee ba noppi ñëpp rafetlu. Diine ji nag dafa am lu ciy gan loo xam ne mooy gaaf gi. Gaaf gi mooy diine joo xam ne yaakaar nañ ne lépp ak ñaan mën na koo régler, lépp defe nañ ne ak ñaan mën na koo régler, te loolu gan la ci diine ji. Benn jullit koo fi gis mu ne Rasulullah yi fi gën, kenn wuutewu ci jullit ñi. Diine islaam xeet wi xayru ummatin uxrijat linnaas, ba noppi mënaguñoo régler adduna. Te sëñ Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu dafa wax ne jëpp diine joo xam ne da ngay dund sawara ba noppi door a faatu tabbi aljanna, jooju diine jógewut ci Yàlla. Moo tax mu ne fa inna diina rasulillahi fiihi lana xallul masakili dunyaha wa uxraha. Kon jullit ñi tey ñoo waroon a jiite adduna, ñoo war a jiite adduna àllaxira tey nag. Te loolu mag ñi nanguwuñ ko woon, ndax lu nekk ñu yaakaar ne mag ñi, boo waxee ñu ne mag ñi def nañ lépp, mag ñi def nañ lépp. Ndax am ñoo ñi de ba ñëwee buñ tëddoon ne Rasulullah def na lépp, kon développement bi Cheikh Ali ñu wax di am. Waaye sëñ Mbay Jaxate weddi na leen. Sëñ Mbay Jaxate daf ne te Yàlla kat mën na lu ne, waaye nag du tax mu def lu ne ngir sàkk nag dëkk fu ne, sàkkal ko it yoon wa ca jëm. Dëkk bu waay suubum ngërëm te taxawul dana ca dem. Yàlla li lay di dogalam te kenn du soppi dogalam. Développement am na dëkk, am na dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Santé bi ñuy wax dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Une bonne éducation dëkk la, am na yoon wu ca jëm. Waaye lépp suñ yaakaaree ne mag ñi def nañ ko léegi jeex na, coono mooy am. Yàlla du defal kenn lu man. Def leen li ngeen man, ma defal leen li ngeen mënul. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Imam Fadilou Tall.
Ababacar.
Kon defe naa mooy doon kàddu gi mujj ci ñi nga xam ne ñoo doon def seen contribution. Maa ngi am yu yéene joxoon kàddu suñu waay jur excellence Tamsir Thierno Diakhaté, ndax itam borom xam-xam la te doon kilifa dëkk ci dëkk bi itam di am Thierno, am na kàddu ci bis bi. Waaye papa, maa ngi lay jégalu bu baax a baax, waxtu wi moo jeex tàkk tàkk tàkk, ak mboolem ñi nga xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne su ma sañoon dañ leen jox kàddu ñu joxe seen participation. Waroon nañoo jox kàddu itam bi mu daaneelee léegi ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, waaye dafa ñaan ñaan goo xam ne da cee ànd ak dogu itam ci ne kàddu yi mu fekk kilifa yi di ko wax mooy ay kàddoom, doyloo na ko sëkk ba fësu fi yéenee jël kàddu. Dafa ñëw rek ngir toog ci biir jotaay bi en tant que wëllëre, en tant que taalibe, en tant que xarit bu ñëw toog déglu si thème bi ñuy waxtaane, waaye ñëwut ngir jël kàddu. Da caa boole sax nag ne ma bu ma def nag ma defoon ak sàngam, ma wax la li ma la wax ba noppi nga ñëw wax te wóorut daal bu ma fi jalgatee yooyu te gaa yi mu àndal ay kii lañ. Am na waajoo xam ne léegi rek bi may nuyoo de Ousmane ak Sonko ak sëriñ bi, bi mu xëccee sama faar yi, Ousmane bay bon nga waaj loo ma faje, ndax fan yi loo dégg rek sa gaa yi la. Waaw, loo dégg rek sa gaa yi la. Waaye bi mu ma nee yóot ba teg ma fële moom, damaa dem toog ba ñu woowaat ma rek ma door a ñëw. Maa ngi ñaan lu ngeen xër xër na ngeen def attention balaa kenn nuyoo na la nuyu, ku nuyu taxawal te naan Sonko rek. Ah waaw, gaa yi jaaxaanuñ de. Bu ko defee nag kon li mu wax rek loolu laay def, du ma ci jalgati dara. Moo tax ñu ngi lay jaajëfal ci teewaay bi, di la jox ndokkeelu soppe yi fi teew yëpp, nga xamante ne ñëpp bég nañ ci sa digganteeg Sëñ Abdou, ñëpp bég nañ ci teewaay bi, ñëpp bég nañ ci teewaayu ñi fi teew ñëpp, ndax jotaay bi bañ a doon jotaayu lenn rek lu dul jotaayu ni mu toll ak ni mu war a mel. Yàlla nañ ko déggee noonu. Kon damay jox kàddu gi sëñ Ousmane Mbacke mi nga xamante ne mooy rakki sëriñ bi, te itam moom jotaay bi moom it am Ousmane la. Bi mu sëggee fii léegi dane ma woon tëjal kàddu gi rek ñu ñaan ndax timis jot na, waaye loolu itam jubut. Li jaadu rek mooy sëñ Abdou daan ubbi, mooy ñëw def ay commentaire am, tëj, ñaan ñu dem ba déwén. Kon nag mooy tëj ñaan bu def ñu dem ba déwén. Balay loolu it maa ngi jéggalu bu baax nag ñi nga xam ne ñoom lañ séqal liggéey bi te ñu wóolu ma ci tegoon ko ci sama loxo, ma ko doon jéem a womat. Yàlla xam ne su ma sañoon mu mel nam daan mel, su ma sañoon it bu ñu ñoppee ñëpp gis ci seen bopp, waaye jotaay yu mel nii yombut a organiser, ndax perte nañ une heure de temps boo xamante ne une heure de temps yi ci biir waxtaan wi la bokkoon, waaye une heure de temps yi ci biti la ñu fekk, duggaguñu woon ci biir tànt bi. Nga xam ne li ñu wax lépp matut 1h30, nga bëgg cee xaj-xajal lu toll noonu, da ngay tàmbali waaye doo àggale. Waaye olof yi ñoo ne lu jiw a jeexul jógu fa. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci loolu, ñaan borom bi subhaanahu wa taala may ñu fekke déwén. Ñu déglu sëñ Ousmane Mbacke di rakki sëriñ bi, mu joxe ay kàddoom, tëj jotaay bi ba déwén incha allah. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, sant borom bi tabaraka wa taala moom mi ñu may ñu fekke woon ko daaw jéeg, Yàlla def mu am lu fi jaar ba ñaari at yi yépp jataay bii jotuta am. Subhaanahu wa taala mi nga xam ni moo ñu teggil loolu ba ñu mën a dellusiwaat ci jataay bi, ñi ngi koy sant bu baax a baax. Kàddu yi nag faaw dañ ko gàttal rek, wante imam Dame ci waxtaan wi nga xamante ni bii moom la def, man li ko dal dafa maa dal, parce que dégg naa ci biir waxam mu ni moom xelam neexul. Man nag sama xel damaa jàpp ni dafa mel ni tame bu ñuy sottim ndox rek. Man sama xel dafa mel lool, ndax li fi jaaroon yépp ci ay waxtaan mel na ni teewlootuma ci dara. Wante bii nga xam ni moom la def tey moom, fu ma mën a wuti ci ndab bu rat ba tey tame bi ba luñ ci sotteeti mu de, luñ ci sotteeti ci tame bi mu des, bu soob Yàlla dinaa ko def. Ndax ñett yi nga xamante ni moom la wax, muy suuf ak nit ak temps, Yàlla jox nañu ko ba mu doy sëkk. Laaj bi mooy lu tax loolu ñun ñu mën koo am ba àggal, te fi ñu bëgg a dem war faa mën a yóbbu suñu bopp mënuñu faa dem. Loolu ab laaj la boo xam ni ñun ñëpp mën nañ cee def njàngat. Ma gis nag ci réew mi ay nit yoo xam ni dëkkuñu fi, feneen lañ jóge ñëw ci biir réew mi, ñu jox leen ci suuf Loo xam ne tey benn Sénégalais buñ ko fi joxoon, ñépp a ci jot. Te am na, dafa mel ni am na ñoo xam ne ci biir réew mi ba léegi